Salaamaaleykum mbokku département de Rufisque bi yëpp, lay ñëw tey ji benn vidéo bu ndaw. Yow mi xam ne da nga bokk Wallu, wala nga nekk sympathisant Wallu, wala nga nekk nit koo xam ne da nga bëgg Ablaye Wade mbala Karim Wade, bëgg waa PDS ñëpp, wala nga bëgg Ousmane Sonko, yow mi xam ne yaa ngi bokk Yeewi, yéen ñëpp laa xamal, képp ku bëgg a votel ñooñu ma tudd ñëpp si département de Rufisque bi yëpp, ah, jàppal ne bulletin bii moom ngay votel, mooy bulletin wi Yewwi bi xam ne amul benn photo. Ah, soo ñëwee nag nga jël bulletin bi Wallu, ndax jouru vote bi di nga gis bulletin wi Yewwi, di nga gis bulletin wi Wallu, di nga gis yeneen bulletin. Ah, bu Bennoo bi nag jarul xool, boobu baaxul, surtout nag yéen waa Bargny, ndax boobu nag ñoom amuñu candidat. Dégg naa nag temps yi ñu ngi wax ne am nañu candidat, waaye xam naa candidat bu bees la boo xam ne démb lañ ko investir. Conseil constitutionnel jotu koo lii quoi, jotu koo saytu. Léegi nag yéen ñooñu laa wax, yéen ñi xam ne ku fi juum ba jël bulletin bu Wallu nga voté si, def nga erreur. Jàppal ne voteloo kenn. Soo bëggee jàppale Ablaye Wade, wala nga bëgg la jàppale Karim Wade, wala nga bëgg a jàppale képp ku bëgg nekk PDS sax, ñoomin seen si biir département de Rufisque, ah, bu baax bi mooy ban bulletin wi Yewwi Askan Wi, moom laa leen di wanaat nii. Sama gars yi, ah, dóor yu métti laa bëgg de département de Rufisque. Macky Sall bu mu fi am daara, ndax dañoo bëgg majorité pour mën a téye réew mi. Jërëjëf, maa ngi ziar ñëpp.